Baada auzu billahi mina sheytaani rajimi rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Tawir lana xumrana sahil lana badana wa xablana rusda wa tawfiq yàllaaw. Mbokk téléspectateur Zik Pro Média, tey ji la ñëw fi nga xam si moo di si Parcelle Unité 11, fekk fi ndawi Serigne Touba yi nga xam ne bëggunu soppunu xamuñu ku du Serigne Touba. Waaye weer wi nag saa yoon si duggee nag xel yëpp dañuy daal dem si Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, muy weeru safar. Ba tax na ñoom ñëpp danoo booloo bokk ndey bokk baay taxawal fii ab kuréel bu am solo ñu tuddee ko ndawi Serigne Touba nag, fas yéene liggéey Serigne Touba. Ba tax na tey jii ñu woote fi safar gu mag a mag a mag a mag mag, fas yéene berndeel julliti Yàlla sunu borom mi. Bi nu xëyee ci suba nag amal nañ fi njàngum alxuraanu karim, waxi Yàlla sunu borom bi nemee ba bëccëg nag wax dëgg Yàlla amal nañ fi ay bernde yu taw féexe, macha allah. Waaye nag guddi gi wax dëgg Yàlla danañ fi amal am njàngum xasida sikur la mbindum gaa yu baax wala wolofal. Ba tax na waa Zik Pro Média ni daanaka ni dara du leen si um.
Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi, nee naa leen bis bi nii rek la mën a mel, ndax nee naa leen bés bi faaw day ala dawme, waaye tey du man day ala dawme, dama naa day dawme alaar, ndax la ko jar moo ko jar, la ko jëru jëru ko, ndax defe naa Go Faye mi lu ko yëkkati lu nekk rek du lu ndaw. Kon yaakaar naa ne bu ñëwee si bis bi rek def na la ko war. Macha Allah, dama ni ndox saa yu demee bay lakkale daa jël ji koy jàmbur, ndax Go Faye mi macha Allah boo gisee mu teew fii rek xam na ni jàppale na xale yi bu baax a baax si safar gi nga xam si moo am si unité 11. Kon Go Faye, futur maire Parcelles, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax, di la wax ni la si Pro Média ñëw na fi fas yéene sekk yow ay laaj yoo xamante ni mi ngi jëm si ndaw yi nga xam yaa ñoom a dëkk. Bi nga ñëwee gis naan accueillir bi am na solo lool, kenn ku ne daw na, kon mel na ni yow amal nga leen njariñ. Kon ñu bëgg a xam yow safar gi nan nga si doxe ak ban yëg-yëg nga ci am, ndax yow moom xam naa ne lu ndaw du la yëkkati. Kon ñu ngi lay jëbal kàddu gi.
Waaw, jërëjëf. Maa ngi nuyu téléspectateur u ZPM TV yëpp, di nuyu waa Parcelles Assainies yëpp. Mais tey nag dafa nekk jour spécial ci man, ndax fii ma ñëw si dafa nekk sama kër, wax dëgg Yàlla, ndax fii samay yaay laa fi am, samay sœur ak samay rak. Safar bi ak daayira bi man dama see bokk, parce que xam nga boo ñëwee si daje nit ñi jàppee la comme seen frère, yow doo mën lu dul delloo leen à 100%. Politique boolewuñu. Man je pense que muy xale yu ndaw yi, muy xale yu góor yi, muy ñoom benn ak jigéen ñi ñëpp ak sunu yaay booy yi, dañ ma jàppee ni koo xamante ne membre de la famille la. Donc bu ñu ayee safar, ñu dañ ci sawar ñëw, ndax day am ñoo xamante ne dañuy woo si leneen, mais ñoom ñu woo ñu si liggéeyu Serigne Touba. Mu nekk lu nga xamante ne nag c'est côté religieux la, kon dañuy sawar def suñu doole. Peut-être nag tey du ñu matale, parce que bu nekkoon suñu sago ñun ñooy def lépp li nga xamante ne moo fi xew, mais sàkk nañ tuuti si li nga xam ne mooy suñu doole, bokk ak ñoom, bokk ak ñeneen aussi, parce que tey dañ toll fu nga xamante ne safar bi ñëpp a koy defandoo. Kon ku si nekk di nga jàpp kii, jàppale kii, jàppale kii, moo tax du ko matale. Mais daal yal nañ Yàlla déwén incha Allah ñu jëndal leen nag incha Allah, te am nañu yéene bi. Donc di remercier Soxna Mbène, di remercier ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si daayira bi, te leen wax ne daal li si kanam rawuli bët, te fii ak 4 mois incha Allah dinañ fexe def suñu kéemtalaay kattan, ñoom ñu jàppale ñu, ñu gagné élection municipale bi, nekk maire Parcelles Assainies, doxal ko Parcelles gis seen bopp. Loolu daal moom mooy suñu tànk. Jërëjëf.
Jërëjëf Go Faye. Maanaam danañ ci dugalaat beneen question, ndax dañ ni xale maanaam bu gisee koo xamante si nii daf koy domp di ko jami baaraam, du ko mën a topp, waaye bu gisee koo xam ne da koy raay di ko neng nengal day daw di ko wuti. Ndax gis nañ bi nga ñëwee, ndax dofunu yaay booy yi, baay booy yi, xale ñëpp daw nañ gàttanu si ne loolu lan la, lan la loolu moom bëgg na maa xam secret bi lan la, ndax man ma fi ñëwtee ñuy daw di ma gàttandu.
Mais dañoo baax rek, dañoo baax. Xam nga fii dama fi am samay jigéen yu mel ni Soxna Mbène, am si samay rakk yu mel ni ñoom Caat ak ñeneen, am sama yaay aussi yoo xam ne ñoo dëkk si koñ bi, am samay rakk ñoom laay Benza ñi nga xamante ne dañ ma jàppee koo xamante ne daal si kër gi laa bokk. Loolu rek la. Et puis nit bu la fonkee moom da nga koy fonk. Donc comme sëñ bi mi ngi ñëw moom, xam naa du ñàkk ma bàyyi leen ngeen dem filmer ko.
Xam naa dinaan la seet si sa kër ñu waxtaan si leneen ah.
Incha Allah, ça me fera plaisir.